إلهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyoo, di santaat Yàlla bu baax a baax ci daje bi. Ñu ngi ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal a Cheikh Abdourahmane Mbacke, suñ borom yokk ay leeram te taf nu ci barkeem. Ñoo ngi siyaar ak nuyu Cheikh Mouridine Sow mi nga xam ni mooy jëwriñ Mbacke fii, di ko nuyu, di ñaan Yàlla may ko fanu gudd bu ànd ak wér, ak bépp mbokku taale boo xam ne mi ngi ànd ak moom ci liggéey Hizbu Rahman bii nga xam ne moom la ko Cheikh Abdourahmane Mbacke teg ci loxoom. Xanaa di leen nuyuwaat rek ci Hizbu Rahman TV, nga xam ne comme ni leen ko waxee woon ci bis bu njëkk bi, bis bu nekk rek diiru safar gi teru ci amal ay émission, ay waxtaan, tuddee ko wàccaayu màggal, di ci ànd ak ay boroomi xam-xam. Dafa naa tey mooy ñetteelu numéro bi nga xam ne ñi ngi koy def. Bis bu njëkk bi dalal nañu Cheikh Mouhamadou Amine Seck, waxtaanoon nañ ci Serigne Touba ak Sariya, waxtaanoon nañ tamit ci Serigne Touba ak doon gi mu doon mujaddid. Cheikh Mouhamadou Amine indi woon na ci ay leeral. Démb dalal nañ suñ jëwriñ Fadlu Xasaayit, duggoon nañ ak moom ci xaside yi ak njariñ gi nga xam ni moom la am, ak bépp njariñ goo xam ne rek xaside dina ko indil doomu aadama rek, waxtaan nañ ci démb. Tey nag ñu dalal suñu jëwriñ muy Seydina Moukabaro, nga xam ni moom kilifa la ci daara ji ci Hizbu Rahman, nga xam ni daara bu mag bi nga xam ne ci la xale yi di jànge moom moo ko yor, di leen wattu ci mbirum alxuraan, nga xam ne moo ci wuutu sëriñ bi muy Cheikh Mouridine. Ñoom ñaar àndoon ci daara ji, waaye Yàlla dogal na Cheikh Mouridine ginnaaw Cheikh Abdourahmane da ko teg jox ab liggéey te am na ñu ko mën a wuutu ci daara ji, mu féetale ko fa, moom mu jàll ci leneen. Kon loolu rek day tegtal la ci ni moom kilifa la ci daara ji, ndax ku mën a wuutu Cheikh Mouridine ci jàngale kon kooku kilifa la. Yàlla dogal nag tey mooy suñu invité, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci yu bari, ci yoo xam ne Serigne Touba jot na ko dund ci jamono bi, ci jamono bi mu fi nekkee, digganteem ak tubaab yi, digganteem tamit ak taalib yi nga xam ni moom la yaraloon boppam, digganteem tamit ak nguur gi nga xam ni moom la fi nekkaloon ci jamonoom. Bëgg nañu waxtaan ak moom tamit ci Serigne Touba ak fit wi nga xam ni amoon na ko ci jamono nga xam ne bi mu fiy nekk ñëpp xam ne Serigne Touba ko amoon fit la. Bëggoon na nit waxtaan ak moom tamit ci muñ gi nga xam ni Serigne Touba yàgg na koy muñ ak noonu la ko doon muñee ba Yàlla may ko li mu bëgg, ndax ñun ñëpp xam nañ ni li mu am nii tey bu muñul woon du ko am, su muñul woon wàkkirlu ci Yàlla du am loolu. Kon incha allahu bëgg nañoo waxtaan ak moom ci point yooyu nga xam ne tey bëgg nañ mu nekk émission bu yaatu lool sax, bu am solo. Bëgg nañ daal képp kuy teewlu rek incha allah nga jële ci njàngale moo xam ni dana wuute ak ni nga pas, maanaam pas-pas bi nga fasoon ci Sëñ Touba. Xanaa ngir njëkkante waxtu wi rek dañ koy bàyyi mu nuyoo. Xam naa nuyoo bi sax du ñàkk moom, comme niñ ko xamee dana am ay kàddu yi soññee yoo xam ni balaa ñu dugg ci waxtaan wi dina ko def, ndax ñun ñëpp miin nañ ko ci ay kàddoom. Waxam li ci ëpp ay soññe la, ay ñaaxaate la, ndax Yàlla moo wax ne jottali leen ma donte benn masala la, bu ko defee ndax fàttali day jëriñ way gëm ñi Yàlla. Foofu la teg tànkam, fu mu ubbee waxtaan lu mu gàtt gàtt rek dina indi ak soññee, nga xam ni képp kuy seetaan rek di teewlu di nga xam ne bis bi tey waxtaan wu am njëriñ lay doon. Kon Moukabaro, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Sam, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar, di ziar mbokk jullit ñëpp, di ziar it mbokki taalibe yi, di ñaanal Sunu yaakaar tey ak ëllëg, a Cheikh Abdourahman Mbacké, sunu boroom dolli lam ko tànnal te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal al muridin Cheikh Abdourahman Mbacké, liggéeykatu Cheikh Abdourahman Mbacké, sunu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal it bokk jullit ñëpp, di leen nuyu rawatina ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci Hizbur Rahman TV. Di nuyu it jawrin Jaalibatul Maraaxib mi nga xam ni moo féetale ci xarale gi, di ko ñaanal it moom it sunu boroom bàyyi ko fi, ndax macha Allah ku am taxawaay la ci liggéey bi, ndax bari na tey fa Hizbur Rahman yegg ñu xam Cheikh Abdourahman Mbacké, xami Cheikh Muhiddin, gannaaw Yàlla moom ci boppam am na ci ak liggéey bu baax a baax. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, dañuy jéem a kii rek incha Allah am kaddu soññe ñi nga xam ni moom la ñuy jiital rek, ndax Alquran dafa wax ni wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almuminin wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Dafa wax ci Alquran ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na ngay fàttali di waare, ndax fàttali gi ak waare gi dina jëriñ way gëm Yàlla, ndax sunu boroom subhanahu wa taala bindu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Kon soññe googu dañ koy njëkkee ci sunu bopp ak ci mbokk jullit yépp, ndax diine laa biire la, ad diinu an nasiha, te lépp loo xam ni dafay jëriñ nit ki mu jëm ci wàllum diineem nga xam ko, war nga ko laa biire, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ballighu anni walaw aaya. Kon li ñuy fàttali rek di ko fàttali sunu bopp mooy ñu taxaw góorgóorlu bu baax a baax li ñu indi ci àdduna te mooy jaamu Yàlla, ñu góorgóorlu ci, farlu ci, ndax loolu mooy njëriñ ak dundu doomu aadama, rawatina nag ndaw jamono ji, ndax dëgg la àdduna lu gàtt la, waaye dundub doomu aadama moo ko gën a gàtt, te len rek moo koy jëriñ ci ak biir bàmmeelam aku keroog yawmal qiyaam ci taxawaay ba, muy jëf yu baax ya mu jëfoon. Sunu boroom dafa wax ci Alquran ni wal ASR inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sunu boroom dafa giiñ wax ni doomu aadama yépp ñu ngi ci perte, lu dul ñeent ñaa xam ni settee na leen ci. Kon kenn ku nekk war na fexe xam ndax ñeent ñi Yàlla settee moom mu ngi ci wala déet. Bu fekkee rek bokku ci, na ko xam, na xam ni mu ngi ci perte googu, wal iyaadu billah. Mu wax ni nag ñeenti ñooñu ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wéetal ko ba noppi di jëf-jëf ju baax, waaye it di dimbalante ci ak muñ, di dimbalante ci ak ragal Yàlla. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni jullit bu nekk war na gaaw ci juróom balaa juróom: alshababatu qabla alharam, alsihatu qabla alsaqam, alghinaau qabla alfaqr, ak yi nga xam ni mooy féex balaa soxlay àdduna di ñëw ci sa kaw bopp, ak alxayaatu qabla al mawt, ak dund gi nga am nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla balaa dee di ñëw. Kon sa ndaw gi nang ci góorgóorlu, wér gi la Yàlla, wërsëg gi la Yàlla joxit na nga góorgóorlu jaamu ci Yàlla balaa ñàkk di ñëw. Waaye it féex gi nga am na nga góorgóorlu gaamu jaamu ci Yàlla balaa soxla yi di ñëw. Waaye dund gi la Yàlla moo kan lay jeex, te it dee lu lay dikkal la, te bu lay dikkal li ci ëpp daf lay bett. Na nga teel jaamu ci Yàlla balaa dee googu di ñëw. Kon nag lii mooy kaddu yi nga xam ni bëggoon nañ ko tàmbalee, di ci jiitee sama bopp, di ci njëkkee sama bopp, di ci laa biir mbokk jullit ñëpp. Kon ñu delloo la kaddu gi, Sëriñ Sam.
Ah, macha Allah, li nga ubbee am na solo lool mu kabaro li nga ubbee dollee ko waat bu baax a baax. Xanaa comme ci mbirum jaamu Yàlla nga tàmbalee rek, dama lay laaj Serigne Touba ban taxawaay la amoon ci jaamu Yàlla ak mag ñi nga xam ne ñoom la dundandoo woon ak moom ci kër gi mu nekkoon, nan la leen doon soññee ci mbirum ci jaamu Yàlla daal, ak ban taxawaay la amoon ci jaamu Yàlla ak fonk mu fonkoon julli daal. Comme ci jaamu Yàlla nga dugg moom Laaj ci foofu rek avant ñu yeneen question yi, Sëriñ Tuubaa noonu la meloon ci jaamu Yàlla daal.
Waaw, sëriñ bi ak jaamu Yàlla, sëriñ bi ku ko wax wax jaamu Yàlla, di sant Yàlla it ci toog gi ñu toog di ko waxtaane, ndax waxtaane Sëriñ Tuuba day sabab ak texe. Ndax dañuy wax ni wa inda dikri salihina tanzilu rahma, saa yu ñuy tuddee gaa yu baax yi rek sunu borom day wàcce yërmandeem, te yërmande ci la lépp nekk. Noonu la Cheikh Abdourahmane Mbacké noonu la ko waxee. Ginnaaw nit ki lépp lu muy sakku ci boroomam yërmande, ndax sunu boroom sax ëllëg buy jëggal jaamam ci ñaaw-ñaaw yi mu doon def digganteem ak boroomam, mu koy dugale aljanna ci ak yërmandem la koy dugale. Ba wax sax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sama jaam ñi, na nga wax sama jaam ñi bu ñu dañ ci sama yërmande. Qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jami'an innahu huwa alghafuru rahim. Kon ginnaaw sunu boroom moom ci boppam moo insisté ni waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama jaam ñi ak lu ñu mën a def, lu ñu mën a def ci ak mooy bu ñu dañ ci sama yërmande, bu ñu tuubee tuub gu sell rek man sama seen boroom dinaa leen jéggal, ndax sunu boroom bakkaar yépp lay jéggale. Kon loolu lépp loo xam ni boo koy waxtaanee day tax Yàlla wàcc yërmandem. Kon loolu lu am solo la. Te ku wax Serigne Touba bi sallallahu alayhi wa sallam sa xelit day dem ci sunu boroom subhanahu wa taala. Serigne bu mag bi nag Yàlla dafa def ñoom moom ci boppam ci ñaar ñi mu soqee ko dafa gane àdduna rek fekk lool ci, ndax kii di waajuram di Maam Mor Anta Sali boroom xam-xam bu mag la woon, nekkoon nitu Yàlla, ba ci waajuram bu jigéen di soxna Maam Jaara Buso radiyallahu taala anha. Ci ak ndawam sax mun nañ wax ni ci la tàmbalee ak jaamu Yàlla, ci la ko tàmbalee bëgg, ndax wax nañ ni moom bi mu nekkee ci ak ndaw ci zahir seen waajur bu jigéen daawoon na leen waxtaanal ci nit Yàlla yi, ba it moom ci boppam lu ci bëpp lu ci bari daf ko doon jàpp, bu ko jàppee it daf koy fas yéene jëfe. Daawoon na wax ni bokk na ci jikkoy gaa yu baax yi dañ daan taxaw guddi di jaamu seen boroom. Bi mu ko déggee ci waajuram, bu guddi jotee day taxaw ci ëtt bi di taxaw di jaamu boroomam, te boobu sax demagul ci daara. Yàlla dafa dogal it wax nañ ni bi mu feree sax toogul woon ci, maanaam ci la bàyyi toog ci lalu waajuram bu jigéen, ci peggu jaamukaay Yàlla bi fa la daan toog. Kon nga xam ni moom ci boppam demul ba nekk mag doora dugg ci jaamu Yàlla, waaye mun nga wax ni rek ci ak ndawam ci zahir la tàmbalee ci jaamu Yàlla. Wax na ni sax biñ maanaam ci jamono yi ñu koy boot, waajuram ci boppam bu mosaan jub bërëb boo xam ne dañ fay mooy Yàlla mbaa dafa caaxaane, dafay baj baji, maanaam day yëngatu ba nga xam ne ba ñu xam ne kii li nga xam ne moo ne ci kanam te mu nekk lu neexul Yàlla, foofu la bañ a jaar. Ba nit ñi maanaam ba moom ci boppam mu jaar ci weneen yoon, moom waajuram bu jigéen boobu di soxna Maam Jaara radiyallahu taala anha. Mu doon koo xam ni léppam jaamu Yàlla la woon, ndax moom ci boppam ci mu waxee rek ni moom mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam jaamub Yàlla la boo xam ni di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni léppam daf ko jox Yàlla, ndax bi mu nekkee ndaw ba ni mu wujjee boroomam subhanahu wa taala musta def loo xam ni astaghfirullah daf ko ciy fekk. Nga xam ni guddeemam ak bëccëgam ak muy léppam rek daf ko joxoon boroomam subhanahu wa taala. Amul benn waxtu woo xam ne rek wëlbati na kanamam wala xelam wala daraam rek jëme ko ci aduna, léppam daf ko jox boroomam subhanahu wa taala. Nga xam ni farata Yàlla yi yemalewu ko dara, rawatina ak julli gi nga xam ni moom nga tudd léegi, ndax julli moom mooy li nga xam ni moo gën a màgg ci jaamu Yàlla ginnaaw ñaari baatu seede yi. Nga xam ni wax ci waxtu wala koy defee, coono gum mën a amit ak lum tar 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 wax julli jotee lépp lu mu jàppoon daf koy bàyyi daal di dem julli ji. Waaye it Yàlla dafa dogal ñi nga xam ne ñoom la àndaloon it mu leen daan jàngal wala mu leen daan tarbiya ci daara ji, ci loolu la leen yaroon. Nga xam ni waxtu julli lépp lu ñu jàppoon daf leen ciy bàyyi, daawoon leen ci maanaam daf dañ koy bàyyi dem julli ji, daawoon leen ci soññ bu baax a baax a baax. Nga xam ni lépp loo xam ni xeetu jaamu Yàlla la daf ko dajale woon moom ci boppam. Nga xam ni kaamil la woon boo xam ni dafa mot ci fànn yépp ci diggante moom ak boromam subhaanahu wa taala. Waaye nekkoon it koo xam ni ku ko gis rek sa xel day delluwaat ci boromam subhaanahu wa taala, ngir lan? Ngir saf gi mu saf Yàlla, ngir bëgg gi mu bëgg jaamu Yàlla. Nga xam ni li ci ëpp da daan beru di wéetal boromam, Waaye it li nga xam ne moom la nit ñi aada woon di jaxasoo nit ñi di waxtaan ba ci jamono jooju, mooy kilifa yi nga xam ni dañu nekkoon ci diine, li nga aada woon moom ci boppam aada woo ko woon, dafa daan taxoo sax ci jàkka ji nga xam ne lu ci ëpp ci néegu Yàlla bi moom la doon taxool. Day bu nekkul di naafila wala nekkul di jàng alquran, mu ngi tudd, mu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu ngi jàng téere boroomam bi subhanahu wa taala. Nga xam ni waxam ak lépp ak noppeem lépp ci Yàlla la jëm. Buy wax day waare, bu noppee it mu ngi ci tudd boroomam ak di ko fàttali ko ak di ko xalaat. Kon Serigne Touba bi mu ganee aduna ci zahir ba ni mu buyjee boroomam subhanahu wa taala, guddeemam ak bëccëgam yépp ci Yàlla la ko def, moom ci moom sunu boroom, moom Serigne bu mag bi radiyallahu taala anhu wa arda.
Waaw, loolu moom leer na loolu, wax dëgg Yàlla. Ñi ñëpp xam na ne Serigne Touba moom ci jaamu Yàlla rek la nekkoon, nu mu fi nekkee ba ni mu fi jógee, ci digganteem ak boromam rek ci la nekk. Waaye bu ma la doon laaj maanaam Serigne Touba, maanaam fit yi nga xam ni amoon na ko, ndax ñu ñëpp xamoon nañ ni musta ragal dara lu dul boromam. Lépp loo xamante ni maanaam fit, ñàkk fit mooy tax nit du ko am rek, moom loolu dana ci jot, ndax amoon na fit bu toll noonu. Ndax am fit weesuwut jaxasoog say noon te la nga doon wax soppikuwul, sa melokaan soppikuwul, te lépp lu ñuy bañ nga def ko, bu fekkee rek ndigalu Yàlla la, ñoom luñ ko bañ bañ du tax yow di nga ko def. Fit woo nga xam ni amoon na ko, fit wi maanaam wóolu Yàlla gi dëgg-dëgg moo waraloon fit wi, wala moom fit wi moom da ko ñëwaale rek, wala jaamu Yàlla moo toll woon noonu ci xolam ba nga xam ne mënutul woon gis dara lu dul boroomam. Serigne Touba ak fitam daa bëggoon daal nga am tuut loon ci saraawal rek incha allah.
Waaw, Serigne Sam, Serigne bu mag bi ak fit wu mu amoon, fit wi rek moom mun nañ wax ni mooy ragal Yàlla gi, ndax dafa wax ci Masalikul Jinaan ni wa haythuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kulla ahad. Saa yoo ragalee sa boroom rek, lépp lu dul Yàlla ragal la. Kon loolu daf lay yóbbu, daf lay delloo ci ne rek moom fit wi jëmewu ko woon ci ak maanaam nit ñi ragal ko ngir rek maanaam napp ci nit ñi ngir ragal ko, waaye lépp def ko jëme woon ci boroomam subhaanahu wa taala. Amoon fit wi nga xam ne it moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon, mooy lépp lu mu dégmal loo xam ne daf koy may ngërëmal Yàlla, du ci maanaam du wëlbatiku, day dox rek jëm ci loolu, ak lépp lu mën a dox digganteem ak loolu da koy jéggi jàll, ngir maanaam bëgg gi mu bëggoon boroomam ak xemmem gi mu ko xemmemoon ak namm gi mu ko nammoon ak mar gi nga xam ne moom la maroon Yàlla, nga xam ni gisatul dara, yëgatul dara, léppam rek boroomam la subhaanahu wa taala, moom la yëg, moom la wettali ko saa yu nekk. Nit nag bu fekkee dem nga ba nga xam ni dara safatu la, gisatoo dara, xoolatoo dara, adduna ak li ci biiram gisoo ci dara, yow Yàlla rek ngay gis, kon yow Yàlla rek moo lay ñor. Leneen lu loo fi gis rek maanaam da ngay xam ne li mbindeef Yàlla la, doo ko ragal, ndax ragal gi nga ragal Yàlla. Lu dul Yàlla rek moom sa wàllu, yow sa wàllu bopp doo ko ragal, waaye loolu ci boppam mooy wëlbatiku ragal la, ngir ragal Yàlla gi nga xam ne moo nekk ci yow. Ndax ragal Yàlla mooy lépp. Moom sax wax na ko, id akramul ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bil ishtibah. Li nga xam ne moo gën ci li nit di am muy lu mën a doon rek mooy ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla moom muy lépp, te it mooy li nga xam ne moom la sunu boroom gënal, maanaam gën a bëgg ci ak jaamam, te it mooy li nga xam ne moom la tànn ci ki nga xam ne moo gën ci moom, mooy ki nga xam ni moo gën a ragal Yàlla, mooy ki nga xam ne moo gën a ragal. Kon nag ragal Yàlla gi mooy wundu fit gi, ndax nit bu fekkee dafa ragal leneen lu dul boroomam, kon ragal Yàlla moo def. Waaye Serigne Touba kenn rek la ragaloon, mooy boroomam subhaanahu wa taala. Kenn rek it la bëggoon, mooy sunu boroom subhaanahu wa taala. Kenn rek mooy ki nga xam ne moom la ragaloon def loo xam ne bëggul, mooy la maanaam mooy loo xam ne bëggul mu di ko def, Yàlla di maanaam kook di ko ci mere, mooy boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla la doon bégloo, Yàlla la bañoon mu mere ko ci léppam. Nga kon fit gi da koy def lépp, daf ko jël delloo ko ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Fit wi dafa réyoon réyoon goo xam ni li mu daan wax ci bi mu fi nekkee ci biir ay mbokkam it, ba nga xamee ni dugg na ci loxoy noonam it, loolu ba tey daanaka sax ni mu ko daan waxee ci biir ay mbokkam, ni mu ko daan waxee ci noonu moo rawati. Ndax boo xoolee ci xasida yi, xasida gi nga xam ne moom la wax inni uxaatibu nasara turran fi ardihim li maliki mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun wa xadimun li rasulillah. Kon loolu daf lay won ni maanaam fit bi mu amoon, ndax li nga xam ni moom la daan wax bi mu duggee ci biir loxoy noon yi ba dem ci seen suuf it, ci la maanaam ci la ko gën a wax, ci la ko gën a dëggal. Nga xam ni ragalul kenn, gisul kenn, wétlikuwul lenn, bëggul lenn nit lu dul boromam subhaanahu wa taala. Kon moom ci boppam Fit wi mu amoon ak lépp rek moom daf ko delloo ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon Serigne Touba fitam foo ko natt rek weesu na ko, foo ko natt rek weesu na ko, ndax Yàlla daf ko jaraloon. Yàlla amul lu mu ko jaraloon, Yàlla daf ko jaraloon lépp. Kon fit wi dafa rëyoon, yaatu woon lool it. Kon ragalul woon kenn ku dul boromam subhanahu wa taala. Kon mooy moom li nga xam ne moom la wax léegi ni moom la waxoon ni saa yoo ragalee ku dul sa borom, lu dul Yàlla ragal la.
Macha Allah, loolu leer na lool, ndax li nga ci indi moom kéemaan la, ndax xam nañ ne fit moo ko yóbbu ci tubaab yi. Waaye bu fekkoon am na leen lu muy dengi dengi rek, yaakaar naa maanaam du dem, ndax du dana wax lu ko ñu bañ ko yóbbu. Waaye comme li nga wax rek, fit bi moom da ko jëmale nag ci digganteem ak boromam, ci li ko boromam sant, ci loolu la jëmoon. Waaye moom ak mag ñi mu yaroon, dafa mel ni même mag ñi mu yaroon tamit noonu lañ meloon ci maanaam li nekk ci moom dafa def ci mag ñi. Ndax boo ci ne maam Thierno rek ni moom ragalul woon neexul Yàlla, moom ni mu meloon buñ seetloo tamit noonu la yare ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Bu fekkee ndax ku mel ne borom daaru la nekk, ndax ñun suñu ci la ci borom daaru la bàyyi ko muy Sëñ Abdourahmane, ci moom la ñu gën a mën a waxtaan pour mu gàtt rek fit bi waaw moom moo ko wàll.
Waaw, borom Daarul Muxti radiyallahu taala anhu, comme ni nga ko waxee rek, Serigne Touba ci boppam moo ko seedeel, wax ni mus ñoo taqalikoo, mus ñoo juyoo. Daa mel ni li nekk ci moom yëpp Serigne Touba moo ko def ci moom, xam ni Serigne Touba moo ko yar, moo ko jàngal. Fit wi nga wax it bi nga xam ne moo nekkoon ci sëriñ bu mag bi, moo nekkoon ci maam Thierno borom Daarul Muxti. Ndax bi fi sëriñ bi jógee dem ci tukki bi, dafay ay at yu bari, 7 at ak lu topp, moom la bàyyiloon njaboot gi, bàyyiloon ko yoon wi. Fit woowu nag moo tax bi Serigne Touba dellusee, ni nga xamee ne noonu la ko bëggee woon, bu ñëwaatee mu fekkee ko noonu, lu ko raw la ko fekkee. Waaye nag natt yu bari suñu borom teg na ko ci ginnaaw sëriñ bu mag bi, waaye bu muñ ko dëkk ko ngir maanaam ni ko sëriñ ci bopp, sëriñ bu mag bi ci boppam ni mu ko yaree. Nga xam ni tubaab yi def nañ ko lu nekk, jéem nañ ko fexeel fexe bu nekk, waaye nag moom waxtu bu nekk rek dafay wéetal boroomam, di delluwaat ci boroomam, delloo mbir yépp ci boroomam. Ni nga xam ne noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu yare woon saxaaba yi, sëriñ bu mag bi noonu la yare woon mag ñi mu àndal, rawatina ku mel ni borom daaru mi nga xam ne moom nga tudd léegi, nga xam ni léppam sëriñ bi la. Ndax nit jóge fi nekk nitu kaamil wali boo xam dafa jeex takk ci boroomam, dem bàyyi la ak njaboot gi nga yar leen, te it bi muy dem daf la dénk njaboot gi ni leen kat ginnaaw Yàlla dénk naa leen njaboot gi, na nga def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom ak yar. Bu ci amee lu ci mën a ñàkk kon nga def ci moom, nga def ci ñoom yar. Waaye Yàlla def ñaar yi nga xam ne moom la Sëriñ bi waxoon yëpp mu def ko ci, ba li nga xam ni moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon amul dara dara lu ci yàqu, amul dara dara lu ci wàññeeku. Bi sëriñ bi ñëwee dafa fekk mu yokk, ba mu wax ni kat maam Thierno yi, maam Thierno de bu fekkoon ni moo dem man ma toog ni nga xam ne noonu laa fekkee maanaam yoon yu mel ni fekkee ko mag ñi taalibe yi mel ni, kon bu boobaa ni mu maanaam ñoom ci boppam ni mu ko defee kon du ma ko mun defee noonu. Kon loolu day wane ni fit wu rëy ak maanaam dogu gu rëy ak wakkiirlu ci boroomam ak xam tamit ki nga xam ni moom moo ko bàyyi liggéey bi moom mooy kan ak fi mu toll ci boroomam subhaanahu wa taala. Kon bu ñu seetee rek maam Thierno rek daanaka mag ñëpp noonu lan moom ñi Sëriñ Tuubaa yar ñëpp noonu lan mel. Waaye boo toppee par kenn kenn di ko wax day yaatu. Kon boo waxee maam Thierno rek mel nga wax nga ñëpp. Mel ne tey Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp ñi nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa yaroon, fit wi nekkoon ci ñoom, ñeme woon gi ñu ñeme woon jaamu Yàlla, ñeme woon gi ñu ñeme woon coono baa xam duñ ci yëg dara, ngir xemmem gi ñu xemmem ëllëg daraja yi nga xam ne ñoo gën a rëy ëllëg. Te Sëriñ Tuubaa ci boppam maanaam soo ko doon loolu ci ñoom, kon fit yooyu loolu nit ku amul fit du ko mën. Ndax nit boo amul fit doo mën a jaamu Yàlla, nit boo amul fit doo mën a dëkku muñ, nit boo amul fit doo mën a dëkku balaa yi nga xam ne ñoom ñooy tegu ci saw kaw ndodd, nit boo amul fit tubaab yi fi nekkoon it doo mën a jëflanteeg ñoom ba yow sa wàllu bopp nga génn ci te sa diine yàquwu ci, sa gëm Yàlla yàquwu ci, sa dara dara wàññeeku ci li dox sa diggante sa borom. Li nga doon def dañ koy gën a def, li nga doon wax dañ koy gën a wax. Kon fit woowu fit woo moo ko mën a may, te fit woowu la Serigne Touba ci boppam defoon ci mag ñi nga xam ni ñoom la fi bàyyi woon.
Macha Allah. Kon daal lépp lu nit di soobu bu ci àndul ak fit rek, yaakaar naa ni njariñ li muy njariñ dana néew lool sax. Kon fit woowu ñun murid yi war maye Serigne Touba, ndax fit moo ko may li mu am. Waaye Serigne Touba ak muñam, ñun ñëpp xam nañ ne Bi muy dem ci géej yóbbaale wul lu mu lekk, te moom waxoon ne tubaab li ngeen di lekk yóbbaale wul ko. Kon muñ gi nga xam ni moom la àndaloon, ndax dafa mel ne ni muñ moo ko may li mu am, ndax mboolem natt yi tegu ci kawam yëpp bu muñul woon defe naa ni ñun duñ fekk lii tey. Serigne Touba ak muñam, maanaam muñ gi mu àndaloon, lan moo ko mayoon muñ gi? Dafa wàkkirlu gi ci Yàlla moo tolloon noonu ba nga xam ne moom dafa doy woon boromam ba lépp lu ko nit teg da koy muñ, wala muñ gi daal da koo ñëwaale jamono, wala daal Serigne Touba ak muñam.
Waaw, muñ sëriñ bu mag bi mën nañ wax ni daf ko royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunu boroom dafa wax ci alquran ni wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun te inna Allaha maa sabirin. Boo xoolee yenent yi ak ambiya yëpp 124 000 lanu, 120,000 ak 20,000 ak 4000. Ñi nga xam ne ñoom la ci Yàlla yónni 313 lanu. Ñi ci Yàlla tudd ci alquran 25 lanu. Ñi nga xam ni ñoo ci féete kaw mooy ulul azmi min ar-rusul. Kon bi muy wax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga muñ, dafa wax ni wasbir wa ma sabruka illa billah, wala wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Na nga muñ ñi nga xamee ni noonu la sa moroom yenent yi muñu woon, nga xam ngir natt yi leen Yàlla tegoon muñ ko ba xamee ni juróom ñooñu ñoo gën ci natt yi leen Yàlla tegoon, ñu muñ ko muñ gu rafet. Sëriñ bu mag bi bi mu ñëwee dafa nekk koo xam ni dafa sori ak gis, bëgg loo xam ni it ñi fi jaaroon ñëpp xemme moon nañ ko, waaye Yàlla dogalu ko ci ñoom. Ci sëñ bu mag bi la ko Yàlla dogale. Mu laaj nag ay natt yu bari bari yu metti lool, ndax nattu yenent lañ koy teg, du nattu waliyu. Waaye nag mu dëkk ko, tey li mu koy dëkkoo mooy ak muñ. Te sunu boroom wax ni maa ngi ànd ak lool ñu boot ñi nga xam ne ñoo ci gën a métti gaañu gaañu. Abu Sufyaan xalaat ni kon est-ce que du dellu fas yéene jekkali ñi ci des benn yoon ñu rayal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diine ji yem fi. Am koo xam ne Abu Sufyaan daf ko yónni ngir wane ni rek maanaam muñ gi nga xam ni mooy muñ gi saxaaba yi muñoon, Serigne Touba roye ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga xam ni ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ni am na ko Abu Sufyaan yónni, bi mu ñëwee ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ah waa Makka ñëpp daje nanu fas yéene ñëw jekkali leen. Lan la saxaaba yi wax? Alquran dafa wax ni alladina qaala lahum annaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil. Bi nga xamee ni wax nañ leen loolu, te daanaka ñoom ñëpp dañoo blessé yu metti, te daanaka ñi ci desoon ñu néew lan, te gañe nañ leen, mar nanu, xiif nanu, coono yi metti na lool. Waaye nag dañuy wax ni kat bu ñu ñëwaatee it ñu xeex ak ñoom ngir ragal gi ñu ragal Yàlla, waaye nag jël seen lépp wakkiirlu ko ci seen boroom, nga xam ni Yàlla la ñuy dimbali ko, nga xam lépp lu leen Yàlla teg rek ñoom nangu nañ ko, te xam na ni képp kuy dimbali ci sunu boroom, maanaam sunu boroom moom moo la gën a mun dimbali. Kon nag li mu jëloon léppam jox ko Yàlla, te xam ni lépp lu nit defit du moom Yàlla, ndax suñ bopp suñ bi boppam dafa xam ni Yàlla rek moo fi nekk ak ay jëfam. Kon mbir maanaam nit ñi du ñoom ñooy jëf, waaye Yàlla mooy jëf. Xam ni muñ mooy lépp, te muñ ci la nit di amee lépp. Bi nga xam ne sax ray nañ Hamza pour wane ne rek muñ mooy lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon lu ko metti lool, wax ni kat sax ñi yéeféer yi de bu ma leen jàppee dinaa fayu ci ñoom lu ëpp li nga xam ne moom lañ def Hamza. Alquran wax ko ni wa in aaqabtum fa aaqibu mithli ma uqibtum bi, waaye nag wala in sabartum la huwa xayrun lis-sabirin. Ah, bu fekkee da ngay fayu na nga fayu lu toll liñ la tooñ, waaye nag muñ de moo gën ci yow, ndax muñ maanaam way muñkat yi ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoom ñooy mujj mujj gu rafet. Kon Serigne Touba ci boppam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la dafa royukaay ci léppam, ci muñam, ci jaamu Yàllaam, ci doxalinam, nga xam ni seet léppam daf ko joxoon wàkkilu ci Yàlla. Ndax bi nga xamee ni moom ci boppam jóge bi mu jugee jéene jóge fa jaar Kokki ba ni mu fa jugee ci guddi gi jëm Louga, am kum àndaloon ak moom, mu ni ko kat ah noonu yi de jege nañu, tee ngaa jël li nga xam ne maanaam moom nga yor ci ngànnaay fas yéene ko préparé wu. Serigne Touba daf ko tontu ni ko Yàlla fadd wut te it wuti wut. Waaye nag bi nga xamee ni kii ko waxoon lool dem nañ ba toog ba lépp dal, mu ñëw di ko laajaat li nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon, wax ko ni ko kat maanaam bul fàtte ni maanaam lépp loo gis rek Yàlla moo koy def. Kon mu ngi toll woon fii nga xam ni fa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxee At tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man daafa an xaali fala yadaf an sunnati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni sama wakkiirlu, maanaam wakkiirlu, sama wakkiirlu ci Yàlla mooy samay mbir. Waaye nag képp koo xam ni munoo wakkiirlu ci maanaam ni nga xam ne noonu laa mel, maanaam ni ma mel, samay mbir ni mu mel, bu fekkee munoo mel noonu, waaye nag kon na nga fexe faggu sama sunna, maanaam na nga fexe bul doyadi ba nga xamee ni nga xam ne moom laa digle di ko tere nga sax ci loolu. Waaye sama lépp wakkiirlu la ci, dama ko wakkiirlu ci Yàlla. Kon Serigne Touba ci boppam muñam gi dafa jëloon lépp jox ko boroomam subhaanahu wa taala, xam ni lépp Yàlla moo koy dogal, te it xam ni lépp lu Yàlla dogal muñ moo tax nit ki mun ko dékku. Ndax nit amul lépp lenn lu muy def lu dul def ko muñ ngir def ko, amul lenn lu muy bàyyi lu dul dafa muñ ngir bàyyi loolu. Natt yi ko Yàlla tegoon it muñ la ko jiitaloon. Ndax bi nga xam ne sax dugal nañ ko ci néeg bi nga xam ne dem na Dakar, ñu dugal ko ci néeg woowu, li mu jiital muy muñ, muñ ak sant Yàlla ak di tudd Yàlla, xam ni Yàlla ci boppam moo ko teg lii. Ndax te xamoon na ni suñu borom rëy na rëy goo xam ni natt bi mu ko tegit mënoon na ëpp loolu. Kon bu ko Yàlla tegee lii, kon li mu ci war a def rek mooy ginnaaw moom ab jaam la boo xam ni day jaamu boroomam subhaanahu wa taala ci li nga xam ne noonu la bëggee Yàlla ñu jaamoo ko, tey di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lépp lu ko Yàlla teg daf ko war a muñ, ndax muñ mooy li nga xam ni mooy yeggale jaam bi fa mu war a yegg. Ndax amul lenn lu nit di def te muñul, te sunu boroom sax dafa wax ni inna Allaha ma'a sabirin, man Yàlla kat maa ngi ànd ak way muñkat ñi. Kon muñu Serigne Touba foo ko natt rek weesu na ko, ndax du muñu nit kese wala du muñu wali kese, waaye nag muñu yeneen la amee woon. Ndax li ko Yàlla tegoon ci ay nattu mu jaar na ko ci ay noonam, bu mu amul woon muñ bu toll ne muñu yeneen yi, kon bu boobaa loolu du ko mën a dékku. Kon Serigne bu mag bi muñam lu yaatu woon la ci lépp, ci jaamu Yàlla, ci yar, ci jàngale, ci ñàkk, ci maanaam niñ koy def ci ak métital léegi, waaye loolu yëpp def ko muñoon di ko sante Yàlla ngir xam ni Yàlla moo ko teg, ngir xam ni li mu wut moo ko laaj te mënu ko am ci lu dul muñ, di ko royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne mooy xaritam, di ko royee ci li nga xam ne moom mooy saxaaba yi àndoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yonent bi yaroon ko ci, yaroon leen ci muñ googu.
Kon daal nit pour mu am dara faaw mu nekk muñkat, ndax loo muñul coono ba rek bànneex ba du la fa fekk. Serigne Touba ku teeloon xam loolu la. Loolu moo taxoon lépp lu nekkoon ci loxoy nit ñi rek muñ na bàyyi koog ñoom ak sant ni muy sante Yàlla. Nga xam ni ba ci màggal gii nga xam ne moom lañ dëgmal, dafa mel ne cant la ci woote. Ak lépp lu ko tubaab bi def bi mu ñibbisee moom ak sant Yàlla la ko def. Maanaam fayantewul, laajul fay, laajul tamit ni coo sonn naan nañ ma jox nangam, waaye daf ko def ngir sant Yàlla. Waaye Serigne Touba ak sant.
Waaw Serigne Sam, muñ gi ñu doon wax léegi sax Alquran wax na ko, inna fi dalika la ayatin li kulli sabirin shakur. Bépp muñkat boo gis rek ab santa kon la. Kon Serigne Touba waxoon naa sànq sax ci néeg bi nga xam ni fa lañ ko dugaloon ci Dakar, xam ni muy néeg bu metti boobu, dafa muñ ba noppi tamit sant Yàlla, dafa muñ boole ci sant Yàlla. Kon li Alquran di wax ba tey Serigne bi da ngay xool ni moom lépp rek dafay delloo ci Alquran, dafay delloo léppam ci Alquranul Karim. Li ko sant gi muy santit mooy li war ci moom, ndax li ko Yàlla defal dafa rëy. Ndax wax na ci masalu jinaani wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi di taqaddumin faqat fatajhala. Bu leen jël ngëneelu Yàlla yi rek maanaam askane ko lu ci ñi nga xam ne ñoo jiitu, déedéet, bu ko def rek daal di réer, daal di juum. Ndax sunu boroom ngëneelam lu yaatu la te ku mu ko neex la koy defal. Inna al fadla bi yadillah yuuti man yasha wallahu dul fadli azim. Ngëneel gi ko Yàlla defal nag mu xam ni mu teg ko foo xam ni tegu fa kenn, ndax moom ci boppam wax na ko, nee na sunu boroom dama ko jaamu mu gënal ma lu dul moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal ma lu dul moom, malaaka yu baax yi gënal ma lu dul moom, nit Yàlla yëpp ñu gënal ma lu dul ñoom. Kon nag faa mu sant gi wan na li bëgg gi mu bëgg boroomam, li Cheikh Mouhidine di wax ni maanaam bëgg nit bëgg Yàlla yemul, maanaam doyaloowul sant moom kese, dafa bëgg di sant Yàlla ba wut ku ko sant li Yàlla. Loolu nag ngir xam boroomam, xam tamit li nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Ba waxoon na ni sax man Yàlla dafa def maanaam dama gis li Yàlla di fayee ku may liggéeyal ba tax ma xemmem di liggéeyal sama bopp. Loolu yëpp ci xeetu sant la. Kon loolu day ba tey day delloo ci maanaam bisu sant gi nga tudd léegi, ndax bis boo xam ni bépp na natt yu la daan Yàlla teg, bu bis boobu dellu see Yàlla daf koy ful.
Teg la natt yooyu lu toll noonu ci bis boobu, maanaam natt yi la Yàlla daan teg yëpp daf koy dajale ci bis boobu, maanaam mu calcul lu toll noonu ci bis boobu mu teg la ko. Bis boobu ñëw nag suñu borom ni la tey natt yi jeex na, kon tey sant rek moo des. Kon loolu mooy sabab sant gi. Kon sant gi sëriñ bi ci boppam léppam sant la, amul lenn Sëriñ Tuubaa daan def diggante boromam lu dul def ci sant Yàlla, ndax xam ne lépp lu am rek Yàlla, te it len li da ciy wut ngërëmal Yàlla. Sëriñ Tuubaa moom li muy wut ci Yàlla du caagi ne loo xam ni tiyaabay kese la, day xool li nga xam ne moo ci gën a rëy ci tiyaaba, xool li ci ëpp ci daraja mu wut loolu. Te it xam ngeen ni bokk na ci li tax nit ki gën a sore ci boromam wala gën a am daraja ci Yàlla mooy di ko sant. Wax nañ ni sant sax dafa bokk ci li nga xam ni dafa bokk ci yoon yaa xam ne ñoo gën a gaaw jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Ba mu wax ni alhamdu wa shukru maa lillah ala nabi waladi abdillah. Xoolal ñaar yooyu mu boole sant Yàlla ak tamit beneen sant goo xam ne ci biir xol la, boo xam ne du sax ci làmmiñ kese, waaye nag ci biir xol la ak ci làmmiñ yëpp. Kon sant googu lu rëy la, te jaam bu nekk daf ci war a sant Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom yegg na ko ci bis boobu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yegg na ci bis boobu, lépp loo xam ne it sëriñ bi digle na ko ci, Yàlla tawféexal nañu ba nga xam ne ni ñu ko bëggee ñu defee ko noonu. Kon sant Sëriñ Tuuba moom macha Allah, dañuy sant Yàlla bi nga xam ne it Yàlla boole nañu ci. Ok.
Tubaarkàlla, xanaa dafa yem ak sax fi émission bi di jeexee, timis gi di jot, ñu war a yëkkati jotaay bi, nga xam ne ñun moom suñ lépp jaamu Yàlla la. Xanaa di santaat Yàlla rek, di wax ne émission bi tey Yàlla dogal na ne doyluñu, ndax li nga wax yëpp dafa xajul ci temps. Sëriñ Tuubaa nag moo toll noonu, comme ni ma koy faral di waxee, xajul ci benn jamono, xajul ci ñaari jamono, waaye kenn ku ci nekk rek da ngay indi contribution. Duñ ñàkk amalaat yeneen jotaay gën a yaatal li nga xam ni ubbi nga ko ci màggal gi. Dañ lay bàyyi rek nga tàggoo, xam naa ne waxtu wi jege na, waaye comme lu mu gàtt gàtt rek nga tàggoo incha Allah.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan sunu borom maa ñu fekkewaat ko ay déwéni déwén, di santaat borom bi subhaanahu wa taala, di santaat sëriñ bi, xam ne sëriñ bi moom rek lañ bëgg, sunu lépp it moom la. Ñaan Yàlla sunu borom defal ñu ci ak tawfiix, ñaanalaat Cheikh Abdourahmane Mbacké sunu borom dolli lam ko tànnal te taas ñu ci barkeem, ñaanal Cheikh Mouhidine mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa barakaatu. Ñu leen jox daje incha Allah ba ëllëg ci beneen bokk incha Allah. Jërë ngeen jëf.
في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر. صلاة الذي في كل.